Jour boobu laa dogoon dem CNG, ñu xool, ñu lii ma bi may préparé Mbaye Gouy Gui, dama ni li ma dajoon ci sama combat Mbaye Gouy Gui dama koy doubler. Parce que xam naa ne Mbaye Gouy Gui day dina doubler, mais man damay doubler effort. Parce que xam naa ni boo yii nii mun ñu ma daan.
Mais Lamine, est-ce que maanaam moom kaas na ko, invité nañ ko moom Mbaye Gouy Gui, est-ce que ni nga ko daanee neex na ay quatre appuis yooyu tamit?
Mbaye Gouy Gui nee na quatre appuis
Non. Non.
Mais dañ ko war a jëlee quoi.
Non, parce que xam nga nit moom.
Man d'accord.
Mais lan moo tax quatre appuis am?
Waaw, parce que xam nga nit bu fekkee da nga dox si kawam bëri pour bëri moom. Nga dóor, nga dóor gauche droite.
Joxaat ñu ko.
Mu daw ñëw say tànk, kon man su ma taxoon samay tànk lay jàpp.
La jëm, waaw.
Mais am naa droit def recul.
Mais nee na am na loo leen ko xëpp balaa arbitre di siffler.
Waaw, parce que présentation bi gis naa mu
Ci présentation bi, waaw.
Moom du ma ko def, dëgg la.
Présentation bi mu ngi doon waaj a xeex.
Dëgg la, sama rakk moo ko sotti.
Ah, saraki Ok.
Waaw, sama rakk la.
Moussa.
Ok.
Man dama gisoon say combat. Da nga doon xeex xeex yu méttee méttee méttee. Nga toog benn instant bàyyi xeex.
Waaw, foofu nag laa yàqoo ci làmb.
Kenn dàq la xeex.
Foofu laa bàyyee làmb. Dama ñëwoon jël xeex, ñu dafa def nii, def nii, ma bàyyi xeex. Daanu si ñaari yoon.
Daanu si. Rek si daanu.
Léegi nag bi ma ñëwaatee, parce que làmb bëri door la ñuy wax tamit, parce que bëri door la ñuy wax, moo tax ma ñëw ni pour bëri door. Moo tax bi ma Yàlla may ndam si Mbaye Gouy Gui, comme ni ngeen ko waxee sànq, loolu duñ ci waxaat parce que ñi ngi dox sama combat.
Waaw.
Man yaakaar naa sama combat ak presque.
Kii ak kan?
Bientôt ficelé.
Waaw.
Non, waxuma nii de.
Ah.
Bon, dama ne la sama bi ma paree sama combat ak Mbaye Gouy Gui.
Doon wax sa combat.
Bi ñuy dox sa bi ñuy sama combat ci daal Fall avant mu taxaw. Comme kii ñu wax sànq.
La dëgg.
Combat Fils de Balla, Fils de Balla
presque.
Ah, Fils de Balla.
Presque taxawoon
Mais combat bi nee nañ ci moom la yàqu.
Balla kay génn na.
Mais xaw ngaa tas géej waaye.
Non, mais combat bi nee nañ yow
Du question tas géej waay de, xam nga tas géej waay.
Combat boobu moom.
Man.
Waaw.
Man du ma jiital ni di ko pagarsal. Ni ma gisee nii, man maay mbër ma nga xam ni sama combat mën a taxaw ci 30 secondes, ci 30 minutes, mën a taxaw ci 2 minutes, mën a taxaw ci une minute. Man ñi may àndal ci sama état de forme la ñu jëlee combat. Su ma si nekkul lañ ma wax carrément jëluñu. Ñun moom dégg ñu fi di jël ngay defarwaat, déedéet, da ngay pare ñu àndal.
Lii.
Moo tax ba nii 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 may wax ak yow du ma amul ba d'accord, da ngay dégg mbër di ko wax. Man bokk naa si, du ma ni mbër man kese la de, bokk naa si mbër yi nga xam ne di lundi au vendredi bu ñu toogee benn fan la ñu toog.
Léegi daan Mbaye Gouy Gui dem bëre ci Caatu Daouda Fall.
Waaw, bëri Caatu Daouda Fall.
Loolu business la.
Business.
Sport business.
Sport business.
Daan Mbaye Gouy Gui bëre Caatu Daouda Fall, daan Mbaye Gouy Gui waroon a bëre ak Lac de Guiers comme ni ko gars yi di waxee.
Waaw, déet, xam nga bu fekkee da nga daan Mbaye Gouy Gui.
Waaw.
La dëgër nangu loon wax sa wax.
Waaw.
Wax ñeneen.
Mais Guédiawaye am na Fils de Balla.
Caatu Daouda Fall ñëw. Léegi Thiat Daouda Fall ñëw nga daan ko. Léegi tey dañuy waxtaan. Fii nii amul lan looy wax si géejuwaay. Looy wax si géejuwaay fi ñu toll nii, parce que man Alioune Seye 2 bu mu teewee laa ko daan.
Waaw, loolu.
Waaw, combat métti.
Oh, bu neex la.
Bëri 13 minutes ñu bëri maa ngi.
Si.
Waaw, bëri 13 minutes.
Te gazon ba.
Jour boobu man lañ ñeme.
Si.
Ñun lañ ñeme miir combat.
Dëgg la.
Da la ne année boobu.
Te gazon ba la woon.
Waaw. Kon daal bu Yàlla defee ni Lac de Guiers nekk fii, nekk biir géejuwaay, Moussa Ndoye taxaw, Lac de Guiers dégg def sotti ni pare na pour may Moussa Ndoye, bokk na si ñu war a may Moussa Ndoye. Mais man ma génn laaj ko moom, ñu def live. Fadam def live, mu dugg si live, mu dugg si live bi, ñu waxante Lac de Guiers du dara, du tus.
Nga
Du gàtt.
Day bañ ngeen nii.
Fekk la Moo tax mu fekk la fi de.
Day bañ ngeen nii.
Dara.
Gars yi dañuy Mu tax mu jël Lac de Guiers nga ne.
Lac de Guiers dañuy ñu bëri. Non, nañ ñëw ñu bëri. Billaahi nañ ñëw ñu bëri.
Jaadu, ah, jaadu moom.
Xam nga.
Jaadu, mais looloo jaadu.
Pour wax, pour ñu waxtaan.
Waaw.
Man li may wax waxoon naa ko.
Man boobu laa bëgg.
Man waxoon naa ko, waxoon naa ko, waxaat naa ko. Man maay seul mbër ma nga xam ni si sama carrière amul benn mag musul ne ma may Moussa Ndoye
Man boobu laa bëgg.
Waaw, dëgg la.
Si sama carrière laa wax, sama carrière. Mais léegi man ma bëgg di may sens, may naa sens léegi dama ko may sens bëri moom.
Waaw.
Ak lu ma nekkoon ci dafa dama ko may sens.
D'accord nañ.
Thiat Daouda Fall dama ko may sens bëri moom.
Mais may gu ay preuve tamit.
Moom laa la wax, bi mu jógee si man fu mu jëm?
Dafa dem.
Bi mu jógee si man dafa dem daani koy.
Waaw, Quench, waaw, si.
Xam nga dafa dem daani koy.
Waaw.
Mu nekk grand champion.
Sax waaw.
Waaw, léegi bu Yàlla defee loolu nag, léegi man ban mag moo mos a taxaw ne ma jox Moussa Ndoye?
Nga ne Lac de Guiers numéro
Man Bombardier avant muy bëre Birima te ko dañu fi maa am ci live.
Kuy Birima Jackson.
Waaw.
Birima ko seen combat dégg naa tamit ci yow la yàqu ah.
Waaw, loolu moom am na lu ko si leer, du si waxaat. Li tax mu yàqu moom am na lu ko si leer, parce que man day wax rek, man way wi këpp gaal, way wi këpp gaal du ma xool stress. Mais Yàlla ma tim xam na ne man ak moom tête à tête bi ñu waxtaanee xam na, parce que fii lañ ko tontoo si ñun. Bi ñu koy tontu fii lañ, yaakaar naa Bokar moo ko invité.
D'accord.
Ki nga xam ne moo yor sama wàllu combat dafa dugg def leeral wax ji.
Lépp.
Leeral ko ni ko lii ak lii ak lii ak lii la, te man li ma ci xam moo gën a pire. Mais man dama ne way wii ko bëggaal du ma xool stress.
Mais
Li tax may wax am na ko mu muy dégg wax jëm si wax.
Mais souvent yow dañ lay jëwee waxin la.
Waaw.
Que yow wax bu sew rek mën na tax nga bañ combat.
Non.
Maanaam suñ ne Moussa Ndoye.
Man ñaari
sa bët am na suuf rek. Nga ne non, kii du
Non, man ñaari yi. Man j'aime ma mère. J'aime ma mère. Man ku ma saaga du ma bëre ak yow.
Mbër mësula saaga si
Mbër da laa saaga.
Déedéet.
Ci pet ci suuf.
Kan?
Non.
Non, Yàlla ma tiim xam man mbër musuma saaga.
Waaw.
Non, parce que si jëmm ji la.
Parce que
Parce que man du ma la saaga. Man sama papa daf ma bis bu la billahi sama papa Yàlla na ko Yàlla yërëm. Daf ma waataloon ne ma boo saagaa nit bis boobu du wax ma su lu garaaw. Man du ma saaga nit mbër, du ma saaga mbër. Benn jour laa mos a juum saaga mbër te dama da Yàlla dafa si nag so dama daal. Billaahi wallaahi te Dama ko rëccu te man saaga bi moo tax ni léeg-léeg di nga ànd ak nit yaakaar ku la bëgg la, mais ndeke ku la jege la mais ku la sori la.
Kan la woon? Baax na daal.
Damay foo ak nit nii di foo comme koo rotombel wallahi ay minuit une heure mooy sol sama ja di dóorante di dóor air bi nii di shadow naan Sadio su ma ko jàppee rek saaga. Man fàtte naa loolu léegi boobu jël vidéo bi dugal ko TikTok.
Ah ok, ah waaw, maa ngi fàttaliku vidéo boobu. Si.
Mu envoyé ma vidéo bi.
Si, yeah.
Bi ma envoyé vidéo bi guddi googu nelaw ma, dama ne man juum, man saaga naa. Nii laa ko waxee, saaga naa Sadio bi ñu taxawee ma ne ma loolu laa ko njëkk a baalu. Billaahi wallaahi taala, loolu laa ko njëkk a baalu avant ñuy bëre. Dama ne ko baal ma àq, baal ma àq ndax dama la saaga.
Combat boobu moom dana.
Ah, salaamaaleykum, yaa ngi en direct le TV, mon fils, yaa ngi en direct le TV. Am da bàyyi teel a nelaw ah.
Nelawul.
Da teel a nelaw.
Waaw, mais c'est le Diato là.
La ilaha illallah.
Lak naka mu Papis?
Moussa Ndoye ngi naan de.
Waaw.
Non, man bëggoon naa ko.
Yaa ngi
Dégg leen Papis may ñu retour.
Moussa la dëgg.
Le grand champion.
Direct nii ci Lutte TV, maa yaa ngi si jàmm.
Ndox mi ne mën naa naan lépp.
Waaw, maa ngi waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
La ilaha illallah.
Lac, dañu invité ko nga xamante ne nii jàpp na ni combat bi su yàqoo ci yow la, muy Moussa Ndoye. Ana lan nga ci mën a wax?
Non, combat yàquwul ci man de, man combat du yàqu ci man. Mais balaa loolu, balaa ñuy wax ci loolu lépp, damay nuyu képp ku teew ci plateau bi. Maa ngi nuyu yéen ñëpp, di leen ziar yéen ñëpp, di nuyu sam père Lamine. Di leen nuyu yow tamit, di nuyu Moussa Ndoye moom toog foofu di wax rek.
Li mu wax de, boo ko déggoon sax tam nga jël moto.
Bachir a ngi fii production, Assane Cissé ak Jamaïcain.
Waaw, Jamaïcain sama waay la, nit ku baax ak noonu Jamaïcain. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal yal na ko Yàlla defal jàmm. Maa ngi nuyu Bachir. Ah, ak kan nga wax sax noonu?
Assane Cissé.
Assane Cissé.
Sa doom baay.
Grand Assane.
Grand Assane tam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ah, di nuyu Moussa Ndoye tamit, waaw.
Maa lay fay gaynde.
Moussa Ndoye lu mu fa nekk di wax sax moom, lan lay wax noonu?
Ma nga jël ma.
Nee na nga jël ko.
Dañu war a bëri maa yow, dama la war a war.
Bëri.
Dama lay daan.
Ay adversaire ngeen te làmb dafa bëgg combat boobu.
Waaw, loolu du problème moom kay, bu promoteur yi waxee kay pare naa pour jox ko ko.
Man pare naa pour moom te du yàqu si man.
Muy.